Wax nii daal moom yow naroo leen a takk.
Non, ah mais ah xëy na changement am nii, mais ñaan naa Yàlla takk nag, damay takk moom, incha Allah damay takk moom, waaw damay takk moom. Mais pour instant boog man waxuma la xaroo laax bay rey sama bopp, man li ma gëm boog man du ma tëdd sax bay ay xalaat affaire gel ak yeeg jigéen ñi, non non. Góor laa nag, damay doxaan, am naa gel moom wax dëgg Yàlla.
Ah
Mais ay comme ça lim jaralee man du ma ko def, jaral lu ma ko.
ah, mais di nga santaas ci xale yi.
Non, pas chantage, man li may dunde boog man boo ñëwee yow gel boo dikkee jub, man ma jub, mais boo ñëwee bëgg a dox sama maayen ci ni ngay travail sama maayen, man ci laay dox ba am la mu jeex tàkk nga dem ma dem.
Ah, joxal ma sëñ bi, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Ah, yow dégg nga liñ fi jot a waxtaanee. Ah, gars yi jàngat nañ yëpp, jël nañ ko teg ko jigéen ñi toor bi. Nee nañ jigéen ñi dañoo bëgg lu yomb, problème yi am léegi jigéen ñi la, dundatuñu dundu démb. Loolu la ñuy teg ba teg ci ba boo gisee tey ki rey ñetti doomam rey boppam, nee nañ jigéen a ko teg naqar googu. Yow ban jàngat nga ciy def?
Waaw, maa lay fay xaar. Waaw, jàngat bi ma ko teg moom, jamono ji moom fu jigéen yàqoo, góor yàqu na ko. Ndax góor a ko yàq daal, fu noo comprendre.
Góor a ko yàq daal.
Ndax kenn mënul wet yàqu ko wax. Mais bu fekkee jigéen day ñëw nga xam ni kii kat fi mu aw baaxut te tamit xelam matul, nga jéem koo matule. Pour man foofu laa xalaat ci problème jigéen ñi waaw.
Yow daal loolu ma ci sa jàng, yow daa mel d'accord de.
Waaw.
Non, d'accord ma moom.
Ah,
Non, d'accord moom. Gaa jigéen ñi mënoo ni ñëpp a bon quoi, mais am na ñu baax.
am na ñu baax.
Mais ni mu amee ci camp jigéen ñi noonu la amee ci camp góor ñi.
Jigéen mu ne jox ko nga ne yow mun a d'accord ne jigéen matul.
D'accord loolu mënu ma d'accord ni jigéen matut.
Jigéen nee nañ matul de.
Ku tegale lu mat 10 far bind sama téer bi, sama uude bi, sama këpp kanu balit bi, sama vidé katu foos bi
Billaay billaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg de, aka ñoo mat.
Ñoom noonu la ñuy def ko.
di mbaraan nga ne xelam matut.
Yooyu la ñuy def.
Moo jël ke jël téléphone am
Bind ci sama
Du ñëpp de, du ñëpp.
du lan moo tax ñu doon xàmmee ñëpp ak ñu dul ñëpp, ñu xàmmee wuñ loolu, ñun xàmmee wuñ yooyu.
jiiñ na la ko de, nee na
Génne si téléphone, boo génne téléphone ñu gën a boo ko indi woon nag nga fekk si lépp, këpp katu mbalit beeg yëpp nga siy fekk.
Ñëpp la, ñaari cas yëpp.
waaw.
Dafa ndànk rek.
Ndax jigéen ñi buñ tegalee ñeenti far, góor ñi ñi ngi ak ñeenti gel.
Yow ah, ñaata gel la ñam? Waaw, loolu lañ war a li
Nangu ma loolu tey.
Loolu moom non, di nga ko nangu la moo tax doo ko nangu.
lan la tax la moo tax nangu woo ko?
Xam nga la moo tax nangu ma ko?
Lu tax? Waaw.
Yow ku góor gi, sa diine may na la nga am ñeenti jabar, mais mosoo gis fu diine daganale jigéen war na am ñeenti jëkkër.
Xam nga nag yéen
Yow est defal ndànk rek, xam nga la moo tax ma wax la lool.
Da lay
Boo nee ci ñaari cas yi la, damay ci d'une part damay accepter. Xam la moo tax? Bu fekkee ni comme ku ci nekk da ngay jaay sa morom xel mu rëy, fii kenn gënu fee rëy xel kenn. Te des fois jigéen ñi, jigéen ci boppam, man nangu ma ni yow nga par exemple ngay génn ak nit doxaan ko ba mu nangu, ah mu ne moom moo la ëpp xel, yow mi ko nax ba doxaan ko, man nangu ma loolu.
yow ñaata gel nga am?
Comme man
Ah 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 waxal waxal.
non non, wàññi naa léegi benn laa yor.
Est-ce que benn nga am?
Man sérieux, benn laa yor,
Ah
Benn nga yor.
benn laa yor, waaw. Kon yow ba xam nangu, ba xam nangu naa nga yor benn.
Joxal ma kële.
Non, loolu yow sa maanaam yow loolu li ngay dund la. Yow bu la neexee amul fukk, kooku yow la engagé, l'essentiel.
waaw. Waa léegi nag man li ma lay laaj xam nga lan la?
Waaw.
Góor ñi soo leen dégloo ci seeni kàddu, seeni wax moom li Yàlla santaane yëpp may nañ ñu ñeent rek ngeen di wax.
Mais tamit loolu fii ba ilaa yawmi din abadan, boo tegee téere moom nga ciy fekk.
Ah, li Yàlla santaane lépp loolu rek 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 moo ciy aaya bi.
Ma ne mosoo da ngaa gis fi Yàlla wàccee aaya ne may naa jigéen mu am ñeenti jëkkër.
Ah déet, waaye yéen loolu rek moo leen ñor, loolu rek moo leen ñor.
Jàng nga ko wala jàngoo ko? Fii ba màq Kulibanta, boo fa demee li samay sart ngay gis. Téere la, weddi ko weddi Yàlla la.
Waaye man mënumaa nangu ne góor amul xel pour nax jigéen am na xel, góor ko ëpp xel, mënuma koo na.
Ma ne xam nga jigéen doo ne am na xel, da nga naan dafa bëri pexe. Pexeb jigéen moo sut xelu góor.
Pexe góor la.
Déggoo ma de, olof laa lay wax, dama ne la pexeb jigéen moo ëpp xelu góor.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Amul ku koy dindi, li ma la wax kay téere la, weddi ko weddi Yàlla la.
Waaye yow Ousseynou, yow dégg naa la léegi nga lim fi ñi am, yow danga cee mës a jaar yow. Yow dañ laa mës a nax yow ci nga ne la sama kii bi ak sama dof bi ak sama xawma lan ak sama lan bi.
Non, man moom Yàlla dafa def damaa ñaaw njort ndax ma yombut wallahi. Sama gel bi ma dégg nañ ko xam bu baax, ku ne maa ko mbaraan na taxaw ne man la.
Yow kenn du la mbaraan, kon yaay mbaraanaate.
Non, du question maay mbaraanante sax, mais tamit man maa nekk koo xamante ne bii bala ngaa lekk sama dërëm di nga woon mbëggeel gu tax nga lekk ko.
Ah, de yéen mbëggeel gi moom lan la? Maanaam daal mbëggeel gi mooy chantage bi. Yéen mooy seen moom ngeen di xamee mbëggeel.
Non, bëgg te Yàlla tax. Non, bëgg te Yàlla tax rek.
Déet, jigéen ñi fi gis yëpp ñu tooñ leen wala ñu trompé wala dara dal leen, boo leen laajee ñu ne da pour nga wax ma ne bëgg naa la, foog waa yéen seen mbëggeel fa.
Kooku laaj ko lu mu lekk ca waaj ba pare.
Ah, yéen loolu ngeen di dund.
Man balaa maa mën a assurer sa mbëggeel ci yow, balaa maa gëm ne carrément yow bëgg nga ma.
Ah, da ngay jaar. Dégg nga.
Gis nga góor ñi, man ak ñëpp ci yam, ñoo dàq mbaraan. Dañuy fekk ku nekk ci relation ñu koy baab.
Foofu laa doon waxee sànq. Xam nga ko mu ngi nii, moom wax na ko, firndeel na ko. Bala ngaa xam ne jigéen bëgg na la, faaw mu def dara nga doo ko xam ne bëgg na la. Kon loolu du bëgg.
Xam nga la mooy indi loolu? Xam nga la mooy indi loolu?
Waaw.
Maanaam suñ génération, booy jigéen ñi ni ñuy bëggee, mënoo taxaw ni carrément yow ne kii ma non ci man la yem, mënul ne.
Keneen soosal
Yow mënoo taxaw carrément waat ni yow kii ngay nekkal di ci yow la ne.
Bañ naa loolu.
La moo tax nga bañ ko?
Bañ naa loolu.
La moo tax nga bañ ko?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam ne dañoo sincère, dañuy jàpp benn góor na yow la, waaye bu ko defee góor googu day foyoo xolam.
Mooy man, mooy man.
Góor day foyoo xolam ba tax na dootul bëggati dara ci àddunaam.
Mooy man. Kenn rek. Kenn kese.
Yow fi nga ko jàpp du foofu, yaa ngi nax sa bopp, du foofu.
Léegi la moo tax nga damaa nax sama bopp?
Yow bàyyi ma.
La moo tax nga damaa nax sama bopp?
Dama xam ne yaa ngi nax sa bopp.
Nan laa naxee sama bopp?
Xamoon ni nga naxee sa bopp.
Waaw.
Yow ndax li nga wax léegi léegi da ngaa leeral.
Yee kaay, dama lay wax benn affaire. Dama lay wax benn affaire. Xam nga ku ci nekk maanaam sa philosophie bopp ngay doxee. Man sama philosophie bopp laa la wax.
Droit li nga gëm nga
Li nga xamante ne man moom laay dund, leneen lu ma ci teg te du loolu. Naa fekk laay doon.
Waaye kon li nga gëm baaxul.
Xam nga la moo tax?
Yow jox ma sa bopp teewul mu bëgg la.
Xam nga la moo tax?
Xanaa man loolu gëw ma ko. Man damay barki alxuraan keroog doon jorante gars yi.
Jox la sa bopp teewul mu taxul nga xam ne bëgg nga.
Non, ay góor bu la bëggee du góor bu la bëggee doo laaj sa bopp. Loolu ay wax la, man gëw ma loolu.
Ah,
Barki yàlla, man gëw ma loolu. Waa nit mën na laa loolu waaw, loolu man gëw ma loolu.
nit mën na laa jox boppam te fekk du la bëgg.
Ñi ñooy mbaraanlu seen bopp. Ñoom ñooy mbaraanlu seen bopp de.
No, waaw, jigéen day jox boppam fekk na bëggu la.
Dañuy fekk ku nekk ci relation de, ñu koy bab di ko bab di ko bab, te dañuy xam ni kii moo ngi ci relation.
Loolu mën naa nekk.
Kan mooy baabaate bi?
Góor ñi, góor ñi ñoom ñooy mbaraanlu seen bopp de ba pare.
Waaw, loolu am na, mais yow ku jigéen ki kay yaa xam sa bopp. Waaw, loolu dara nekku ci. Eh, yow ku ñëpp bàyyi da nga ko bëgg.
Mais man d'accord ma ngeen xas jigéen ñi de,
Waaw, dama lay laaj rek, yow moom
Wuyu ma, ndab la amul dara
d'accord ma ngeen
ku ñëpp teg fee dana ko bëgg.
kenn sukk ba siy dugal loxo.
Ah, waaw, mi ngi noonu nag.
Ndab la amul dara kenn sukk ba siy dugal ay loxo.
Ku ñëpp bàyyi kan moo koy bëgg nag?
Ndab la amul dara la ñuy dugal loxo.
Yow da nga fekk koñ bee nga xam ne gel bee kenn bëggu ko nga dem doxaan, man du ma ko def.
Man ku kenn bëggul bëgguma la, ku nit ñi bëgg laa bëgg.
Yow nga ne doo bëgg kuñ bëggut.
Ku nit ñi bëgg, ku ñu bëggul bëgguma la.
Léegi yow kon kay buñ la mbaraanee bul wax.
Non, bokkul, maanaam affaire de fight la.
Léegi nga fekk nit.
Non, tey yow tey ma la fekkee nga bëgg keneen, nga bëgg kenn, ah lu ma la mënti wax yow bu jàppal kooku rek.
Ndeye, xam nga xam nga man sam man xam nga ban philosophie laay doxee.
Samay kàddu mën laa bëggloo keneen.
Est-ce que moom dina ko ci bàyyi?
Xam nga ban
Est-ce que moom dina ko ci
Bàyyi
philosophie laay doxee.
bàyyi?
comme si communication wala si communication wala communication
Di nga ko ci bàyyi? Pas communication.
Xam nga ban nga ne?
daa mën a yóbbu jigéen foo xam ne
Boo ñu ma nga am keneen waaye na sama lépp.
Non, nga nekk nga fekk nit ci relation, mu nekk ci relation bi, nga koy baab di ko baab di ko baab ba mu xam ne yow da lay leer ne yow góor gi kii bëggu la,
Non, yow saa yow yaay aussi yow fu mu toll nii xoolal.
Léegi waaw,
Man sama problème xam nga la la.
daa dem ba sës amatut pexe.
Gis nga tey jii nii maanaam dafa am boo yoo xamante ne nii dëgg la, du ñëpp ñoo yem quoi, du ñëpp a yem jikko. Am na ñoo xamante ne maanaam ñoom boo leen fekk see sax, boo leen fekk see par force nga sa jikko yow nga changé ko. Am na jigéen ñoo xamante ne nii dañuy dund ak loolu góor, am na góor yoo xamante ne dañuy dund ak loolu jigéen, mais daf ci am majeure partie yi nga xamante ne nii loolu nekkul seen xel. Xam nga la moo nekk seen xel? Caaxaan foo dëgg xamuñu ci dara.
ci jigéen ñi wala ci góor
Ci ñaari cas yëpp la. Xam la moo tax ma ne ñaari cas yëpp la. Am na jigéen ñoo xamante ne barki Seydina Mohamed xool leen xoola bor même waaw, même expliqué la, même expliqué la.
Góor ñi lu tax nungu noo dégg dëgg? Góor ñi lu tax nungu noo dégg dëgg? Waaw.
Am na boo yoo xamante ne ni barki Alxuraan karim dañuy gis koo xamante ne nii borom daraja la wala borom barke la, ñëw di leen bëgg. Xam nga lan la ngay jàppee? Sama dof bi. Xam nga kan la ñuy àndal? Benn samba boy boo xamante ne nii mënalu ko silib bu fukki dërëm.
ñi moom la ñuy topp àndal.
Waaw, xam nga lu tax ñu leen di jàppe dof bi?
Moom la ñuy topp barki alxuraan ba pare heure bu kee ñëwee yëkkati teraanga def seen kër.
Xam est-ce que xam nga lu tax ñu leen di jàppe dof bi?
Xam nga lu ñuy wax? Ah, sama dof bi de moo fi ñëwati woon yow.
Xam nga lu tax ñu leen di jàppe dof?
Ndax lii de la jox sama yaay.
Ñoom ñoo jàppe dof seen bopp. Ndax nit boo bàyyee seen kër war faa joxe bu doon dépasse 1000 francs, joxe woo ko fa, ñëw di ko jox jigéen, mu leer ni la yow am na lu la war seen kër defoo, nga ñëw di ko defal, kooku dof la lay jàppe.
Man nangu ma loolu de ndey. Xam nga la moo tax? Xam nga la moo tax nangu ma loolu? Tey jii nii borom teraanga ko ngay wax mën na defar seen kër, mais mën na ko bëgg te yàlla moo tax. Mën na ko bëgg soxna.
Ah déet déet, bëgg te yàlla tax nga bàyyi sa kër, bàyyi ba kër ba nga ñëw defar këram.
Loolu dama ne la wax kenn du ko lekk, dañ koy déglu. Déglu li ma lay wax bu dama ne la kii mën na defar seen kër ba seen kër jekk, mais mën na toll ci fas soxna, ñëw bëgg kii soxna, ñëw di ko labat pour takk ko soxna.
Waaw, déglu nañ, dégg leer, déglu la di ko defar. Moom nag lim la wax mooy ki bàyyi seen kër ñëw di defar kër jàmbur la la wax.
Dama ne la ñaari version la, ñaari may ma rek, may ma ñaar kan.
Léegi kooku lan lay doon ci moom? Moom nee na kookoy doon dof bi la la wax de.
Waaw, dama ne la dégg yow, man li kii li mu wax lépp dégg naa ko.
Déglu lim la wax bu baax.
Dama ne la am na koo xamante ne nii matin midi soir, yaa may dégg, mi ngi li ko war seen kër yëpp mi ngi koy def, mais am na droit yor xaalisam dem di labat ku mu bëgg pour jabar, am na wala amut?
Waa am na.
Léegi yow kam muy labat bu fekkee ne clochard la, xam nga lu muy wax? Ah, man de ci benn millionnaire laa dal, heure bu ñëwee dina ma jox benn 200 000 wala dina ma jox benn 300 000, di topp ba koo xamante ne benn samba boy boo xamante ne mënalu ko slip bu fukki dërëm laa la wax.
Lan moo tax ngeen di gëmal jigéen ñi millionnaire te duñu leen
Waa
De gis nga,
millionnaire?
waaw,
déglu li ma lay wax, waxuma la yow xoolal Ñaari concept yu bokkul la.
naxaate bi waaw.
Man dama ne ko borom daraja, kon ça veut dire que ni kooku waxuma la loolu.
New ci alma li ma la lee xoolal, xale jigéen loolu lañ gëm, ku yor oto bu nice, xëy guddi jot ngay sangu ba set, dem soirée Wally Seck boobu. Man loolu laay def de, waaw. Wuy ma, wuy ma, xale jigéen loolu lañ gëm. Billaay yow ñii, man xool war na génn guddi, billaay wala man damay génn, damay dem soirée, man damay baali Wally Seck. Barki Yàlla ba damay xool loolu nga fay gis. Xale jigéen loolu lañ gëm, ngay xale xam nga luñ gëm, kuy fo, kuy bëlaw, def lu baax dem, yooyu lañ xam, xamuñu leneen. Boo fi nekkee di nii nii di def te Yàlla tax, wóor na Yàlla booy lañ la fi bàyyi, booy xamuñu loolu.
Waa léegi yow dama ne yow soxna si, dégg nga kii léegi li mu wax, dañuy laaj, dama lay laaj nag en tant que jigéen, ndax moom nee na jigéen ñi dañee cee am ñu ñàkk fayda, ñoo xam ne boo àndee ak ñoom, boo leen defalu lañ bëgg, yambar mi lañ lay woowee. Nee am na jigéen ñoo xamante ne nii moom bu ñuy ànd ak yow rek dañ la cay nekkal, boo ko ca nekkalul ñu ne la yambar. Moo tax ñoom góor ñi ñuy fépp di ko bëgg a def. Yow da ngay nangu lool?
Man de duma ko nangu, wax dëgg Yàlla duma ko nangu, duma ko nangu moom.
Ah, waaye gisoo ne jigéen ñi
Ah waa, ak jigéenam gis nga.
Góor ñi nga xamante ne nii dañuy ànd ak yow, boo leen nga ñii dañ leen di chantage, ñu ne chantage goo góor ñi di chantage jigéen moo neex ñooñu, ndax boo leen ko defalul dañ naan kii sama yambar mi la.
Waaw, loolu moom xam nga ne kenn taxaw di ko nangu nag ci devant public fii nag, caméra yi nag.
Ah,
Mais dama ne la, mais santage fii sa affaire du chantage, bàyyil bu leen ko tuddee chantage ci boppam.
Lañ koy tuddee?
Du chantage ci boppam.
Soxla nit ki tëddee ko.
Waaw, man yow mënoo jigéen, dama lay laaj, yow man may gën a yow loo soxla ma la koy defal, man ma soxla dara nga xañ ma ko, loolu mënul nekk, man gëwuma loolu. Affaire yi moom aller retour la rek, day dem day ñëw.
Nit ki maanaam jikko bi nekk ci yow à tout moment dafa am ñoo xam te ne
Waaw, del xool sàcc di xool caméra bi nag. Waaw, xuloo bi daa mel ni mën nga ko bëgg a buux nag fi mu toll nii.
Xam nga moo tax sama xol dafa jeex?
Ah.
Gis nga dëgg di rombi nopp. Yaa may dégg ndeysaan, am na ci boo yoo xam te ne maanaam yenn am na yenn yu baax yoo xam te ne man pour man ku leen koy defal mën naa la yow laa jàppee samba booy, yow mi leen koy defal. Laaj ma la moo tax. Am na booy yoo xam te ne ni maanaam dañoo tekkiwul dara société bi. Booy jigéen yoo xam te ne tekkiwul dara, xam nga lan lañ xam?
Booyu jigéen wala booyu góor?
Déglu ma rek, am man waaw, ñun dañuy dox, ñun dañuy génn guddi, fu ne dañ fay teg suñu tànk. Am na ci booy yoo xam te ne ni billaahi wallaahi wa tallaahi, boo leen fekkee ci yenn milieu yi, barki Alxuraan kenn doo dootoo bëgg si ñoom un franc wu Mali. Xam nga la moo tax? Maanaam gis nga ku toog sa pooju ndey, lu baax rek la fay fekk. Waaye am na ñoo xam te ne nii problème mu toog la ñam guddi gi, fu nekk nga leen di fekk ci àdduna. Barki Alxuraan, foo teg sa tànk da nga leen fiy gis. Te jigéen buy dox 2 heures du matin jàpp 5 heures, kooku man Pape, man barki Alxuraan ma nekkoon milliardaire, mënu ma ci yow fukki dërëm. Kooku moom sama baat ci kur kenn du ko dindi. Waaw, léegi nag léegi xam nga la may indi loolu? Parce que ñoom ñoo ko def seen bopp. Ay jigéen, imaginer yow cinq jigéen wala six ut appartement ci àll ba, bàyyi seen dëkkuwaay ndey, seen dëkkuwaay baay, dem dëkk ci àll ba, nekk ci léegi loolu Yàlla rek moo xam lan lañ fa nekkee. Sama mbaraan bi la ñuy wax, sama mbaraan bi bu ñëwee moo may fayal sama appartement bi. Am na wala amul?
Waa léegi nag, waa ba tey waa daam ko ñu dab si léegi léegi. Sëñ bi, ziar nañu la, joxal ma ko micro bi.